Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Pôle urbain dagg xol, dagg xol pa.
Dagg xol ba.
Waaw, Modou, xol ba la waxoon, waaye xoolaat na ko, nee na xol pa.
Waaw, dagg xol ba.
Foofa Ousmane Sonko wax na fa loo xam ne état Macky Sall def na ko, maanaam muy ay séddoo. Voilà Modou, wala da ngay ree ci sama nopp bi? Dégg naa luy reetaan foofu de. Mbaa du ay ree jinne day reetaan sama nopp yi. Ousmane Sonko nag wax na fa état Macky Sall lu mu fa def, séddoo suuf yoo xam daal Assane dagg xol pa. Niñ la ko mën a misaalee, la nga gis jam ñaajo muy ay dëkkuwaay, di ay hôtel, di ay stade, di ay nangam, te Sénégal mën cee jariñoo waat. Noonu nii la waroon doon loo xam ne dañ ko waroon defar muy ay ngañaay jëm Sénégal, waaye daal séddoo nañu la fa nekk lépp ci suuf. Beneen beet mooy 25 immeubles yoo xam ne état bee ko moom it ci nguuru Macky Sall, nee nañ ko woon dën niix jaay. Waaye nag loolu lépp li ci gën a am solo mooy président Diomaye daal dinay annulé waat loolu yi, mu dellu si waat ci loxoy Sénégal. Ñu déglu si lëf Ousmane Sonko muy suñu dernier élément, ñu dellu si waat.
Tax la spéculation foncière ak ñi nga dem, ñi ñu dem daggal leen suufu Ndakaaru gi. Wax naa ko tey Sangalkam, nee nañu dañuy def pôle urbain, mais sooy def pôle urbain, c'est pour créer une capacité bu mën a désengorger Dakar tuuti. Mais pôle urbain boo xam ne bi ñu laajee liste yi, muy dagg xol ba, dagg xol pa, Diamniadio, boo ci laaj ñu ne la ñi mooy la liste des attributaires: président de la République 50 hectares, ministre sangam 25 hectares, ministre sangam 15 hectares, gouverneur tant d'hectares. Loolu mooy pôle urbain. Moo tax lépp nag annulé nañu lépp, récupérer nañ ko, parce que duñu nangu alalu réew mi ñu koy séddoo dans ces conditions là. Ñun nag en tant que état, wax naa leen Dakar, président de la République jël na décision que fii nga xam ne moom la CICES nekk actuellement, foofu dañ koo bëgg a raser, def ko un centre commercial boo xam ne la fay nekk ci capacité war naa mën a jël lu ëpp 10 000 commerçants. Waaye fii ci Kër Massar génne nañ fi benn terrain boo xam ne def na 13 hectares, fas yéene ko def benn centre commercial boo xam ne war naa mën a jël lu bëree bëree bëri ci xale yi nga xam ne ñu ngi commerce. Defar nañu plan yi, man mii maa recevoir entrepreneur bi. Defar nañu plan yi te bu soobee nañ lancer travaux yi. Mais en attendant ñuy def loolu yëpp, man li may ñaan maire yi mooy nañu xaw a ànd ak patience ak tolérance. Ba dem jëli te yéen yéen a ma wax nii du ngeen dem jële ci gaal parce que am ngeen yaakaar ci ñun. Kon lii dinañ ci waxtaan ak maire yëpp. Nii ñu ko waxee fii, noonu lañ ko bëgg a defee ci Sénégal yëpp. Man nekkoon naa maire Ziguinchor, mais bi ma ñëwee dama leen ne lii ngeen def ñu tuddee ko Gowana, mooy marché Boucotte bu Ziguinchor. Dem na ba parking amatu fa. May leen lii du yoon, mais du ma xëy génne leen fii. Ma lancé projet pour tabax ñetti marché yu bees: marché au poisson, marché aux fruits et légumes ak un troisième marché mixte. Pare nag marché yi, dootuma nangu kuy occuper trottoir bi parce que dina am place pour ñëpp dem jël benn cantine.
Mooy élément bi ñuy jeexalee Assane, di itam beneen discours boo xam ni wax na loolu yi ñu jaay lañ ca mën a def ci ay ngañaay loo xam ne lépp dafay delluwaat ci ndaw ñi ci seen liggéey. Waaye itamit niñ ko gisee def mel bu yi jàllee daañu tàllal loxo maire yëpp ñu liggéey ci, parce que amul benn maire bu mën a liggéey nag sans état. Su fekkee bëgg ngaa liggéeyal boog sa commune wala sa dëkk, faaw nga lëkkaloo ak état. Dafa mel ni pare nañu pour tàllal loxo maire yëpp lu jëm ci wàllu liggéey ak xëyum ndaw ñi. Waaye li gars yi jaay bari na de.
Xam nga lii du yoon.
Lan du yoon?
Discours bi.
Acca bismillah.
Ndax opposition bi, yow xam nga ni jamono yëpp ñu naan marché ambulant yi ñu tuxal toroxal, marché ambulant yi ñu nangam, marché ambulant yi ñu nangam, am leen fulla, ñii da ngeen leen a fal ñu leen di toroxal.
Waaw, doo leen bàyyi seen
Non, discours yooyu opposition bee ko amee woon, mu doonoon discours yu baax. As ambulant yi da ngay dégg ñu ah gars yi kay sawaay ñii lijjanti wuñ ñu Sonko li ñuy teg mu xamu ko. Boo dee xool marché ambulant yi gënoon a sonn mooy yi nekkoon Kër Massar. Am na sax ñoo xam ne bu ñu demee si géej gi, gars yi dañu doon wane seeni photo bi ñu taxawee di jaay ma Kër Massar. Ba mu demee ba foofa la taxaw, mu ni am leen yërmande si marché ambulant yi. Ba mun nañ leen préparer fii ba recevoir na ñi nga xamante ni ñoo fa nekk pour mu xamal leen ni leen léegi dinañ leen teg si ay conditions yu baax. Ba pare ni yéen am leen yërmande si ñi nga xam ne ñooy marché ambulant yi. Xam nga kooku day yëkkatiwaat marché ambulant yi, ñi nga xam ne ñoo doon mer ak kii yëpp defal na leen, xamal leen ni leen dañ leen a war a jox cër, waaye dañ leen a war a teg si ay conditions yu baax. Xam nga kon foofu day daal di nooy. Bu dee Dakar, Colobane ak fii jafe-jafe yi fi marché ambulant yi am, gis nga la mu wax si ses foofu, xam nga day daal di nooy.
Waaw.
Voilà, léegi nag kon discours yooyu ne il faut que mu bàyyi yenn discours yeeg opposition bi ñu am si yuñ jàpp.
Mais na ko Na ko wax.
mënut a raatale lépp. Non, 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 non. Ah.
Na ko ñëpp wax rek.
Non, bu ko ñëpp waxee lii la ñu gën a gëm, ndax moom dara lim la wax dama ko recevoir.
Waaw, recevoir nañ waaw.
Voilà, léegi nag il faut que mu bàyyil opposition bi yoo xamante ni dañ siy wax. Buñ ko bu ko deful nag, gars yi dañuy jàpp si góor jigéen ak la mu wax nangam rek, dossier góor jigéen ak la mu wax nangam, ndax li ñu war a wax ba mu wax ko ba pare teg ay argument, teg ay preuve. Kon il faut mu bàyyil leen dara.
Waaw.
Pôle bi nag, dagg xol boo ko déggee.
Dagg.
Mooy dagg xol, dagg xol ba.
Xol pa.
Dagg xol ba.
Waaw, dagg xol pa.
Waaw, mooy comme ça solution nii. Nga ñëw fii nga ne fii mooy xolu solution bi.
Waaw.
Nga dagg fa fa joxe, moo indi dagg xol ba.
Est-ce que kii bari xam.
Bu mag, waaw, loolu indi dagg xol ba. Nga dagg fa fa joxe, tàmbalee séddale. Léegi nag bu fekkee ni dañoo dagg fenn ni fii dañ koy jox askan wi ba pare, yéen ñi ko dagg ngeen jël ko séddoo ko, loolu wax dëgg Yàlla lu mënoon a ñàkk la. Nañ ko nangu, ñu defal ko ay kër, joxe ko, jox ko ay Sénégalais ñu dem dëkk fa. Bu ko defee loolu dana suyee si luyaas bi wàññeeku. Fi mu ne nii wàññi luyaas bi moom foofu dong la mën a dem, ndax nit ñi ñoo jënd. Mais bu ñu fekkee ne fépp fu ñu defar ñoom danañ ko defar joxe ko si xéewal gu baax, ngay da ngay fay bu matee nga moom, loolu alhamdulilah léegi lañ si teg. Waaye yi nga xamante ni président Macky Sall defar na ko bañ ne da koo jaay, yooyoot waruñu koo jekki-jekki nangu.
Mooy immeuble yi.
Immeuble yi mënuñu koo nangu. Bu fekkee ne nag xam nga damaa déggoon ñu ne dañu président Macky Sall moo leen ko jox ñu dëkk fa, mais am na si yoo xamante ni moom yu gouvernement bi ñoom delloo nañ. Am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne ñi doon liggéey si ministère yi wala ñi doon liggéey si fenn fi, bi ñu leen wàccee dañoo delloo seen i appartement. Mais am na ñoo xam ne dañu leen a joxoon ñoom, moo xam militant lañ wala ku am solo nga jox ko kooka moom buñ ñëwee mënuñu ko nangoo noonu, ndax dañ laa joxoon nga dëkk. Ñi nga xam ne dañ leen ko joxoon ni leen weeru dee nii ngay dugal, bu matee nga moom ko, ñooñoot kenn mënu koo nangu bu fekkee kayit dee ñëw na. Kon loo foofu il faut ñu xalaat ci dugal ci yërmande, ndax buñ ko nangoon ñeneen lañ koy jox. Kon ñooñu nañ leen bàyyi ñu dëkk. Bu fekkee nag dafa am lu ñu war fay, nañ ko fay. Bu dee nag dañ leen koo jox am nañ.
Ko jaaree ñu wax Assane 25 immeuble, yow 25 immeuble yi ngay wax. Wala.
Yëpp rek laa maasale te damay raatale rek lu waay soxla jël.
Waaw, mais xam nga suuf siñ tagg jaay bokkul ak immeuble yi nga xam ne état bee ko moom ba pare ñu jël ko jaay.
Moomeelu état la rek lépp moomeelu Voilà, kon nag bu fekkee nag appartement la bu ñu jox nit pour noppalukaay, nga xamante ni fii nga dëkk, waaye léeg-léeg da nga naan damay dem fenn dem noppalu ji fa.
Waaw, ci kon raataleel.
Bu dee yooyu moom mën nañ ko nangu, mais bu dee ñu fa dëkk ak seen njaboot nañ xoolaat bu baax.
Noppalu xanaa kay di këram la ko war a defee. Noppalu.
Joxe hélas.
Noppalu sa kër ci dàq.
Sa kër.
Soxna si ne di toog di la jox. Ngay gis say doom ñuy reetaan, ngay reetaan. Ngay daagu sa biir kër.
Est-ce que am na ñoo xamante ni mën nañoo am 8 heures ba 8 heures ba dee si duñu lekk, duñu naan, dañuy tëdd rek di nelaw di noppalu, duñ dégg benn bruit, loolu mooy noppalu.
Maanaam yow li nga wax 24 heures la.
Waaw.
Yoo xam da ngay tëdd rek, non, loolu noppalu la.
Waaw, loolooy noppalu.
Doo lekk, doo naan.
Yaa ngi lekk ka naan, ñu lay indi ndox ngay noppalu. Léegi soxna saa ngi jaagar jaagar si sa wet, noppalu.
Ah bon?
Noppalu doo gis kenn.
Ah bon?
Waaw, da ngay tëju nelaw, yaa ma gën a xam noppalu.
Déedéet, lii nopp sa noppalu gii moom wallaahi sa
Noppalu gii mooy noppalu gu normal. Ku noppalu noppalu, képp kuy noppalu nekk fa ak nit noppalu woo.
Wallaahi sa noppalu
Képp kuy noppalu mennum yow la war a doon. Doo dégg dara, nga tëj bunt yëpp, nga sumee ko ba seet wecc na la ñu dung tëdd sàngu taal sa clim nelaw. La lay tax a jóg mooy tuur ndox tëddaat, loolooy noppalu.
Waaye soxna si baagante, ma indi ndox, ma indi ataaya, jaagar jaagar, léeg-léeg mu tëdd daanu sa kaw jógaat. Loolu noppalu la. Kii noppalu yi may wax ba yan xeeti noppalu la?
Non, yow moom nopp yi nga xam yaa ko xam.
Noppali yow yaa ko wax di kenn.
Déet, ma kii daa wax yeneen xeeti noppalu, dégg maa sa soxna si day nekk sa wet. Loolu noppalu yow. Yaa ni noppalu sa njaboot.
Déedéet, mais déet, Waa, li ma wax mooy leer na de.
Wow.
Saa dégg na li ma wax, dama ne noppalu munta weesu.
Babacar Kane, Babacar Kane.
Exemple, man comme ma jël weekend dem sa soxna sa wala ma nekk sama soxna muy togg di ma jox, bu ma bëggee ndox mu jox ma, may gis samay doom yi dem ak a ñëw.
Loolu du noppalu.
Ah bon?
Non, loolu du Waaye hélas ba xam.
Ah, kon ne man xaw ma noppalu. Alaaj, loolu du noppalu.
Moom bàyyi kooku noppaloom, moom noppaloom moom leneen la. Moom leneen la calculer noppalu. Damaa jàpp ni moom man bi mu wax sax damaa defe ne dafa romb noppalu yegg ci noppi.
Li ñuy wax noppi la de.
Waaw.
Maanaam nit ku tëdd 24 heures yeewu di nelaw.
Lekk doo daa dukki ba dama defoon ni ku noppi la yokk. Ma ne waaye boobu ëpp na di, waaye nag nee na dëgg ba mu dee di jóg dem sawi ñëwaat.
Te ku lekku naanu nu muy ñu ngi nuyu waa Neex Soow yi, nee nañu ñu boole leen ci liggéey bi. Neex Soow yëpp ci Sénégal ñu ngi leen di nuyu.
Waaye ñooñu jàmbaar lañ.
Voilà, na soow mi gën a neex. Waaye nag lu tax may soow ci loxo xew yi war ngeen ñu koo wax.
Jàmbaar lañ de.
Ndax bu njëkk xale boo daan yónni soow, ñu toqalal ko ci loxo bi.
Waaw. Jaroon na ñëpp daan dem jëndi soow.
Daan loolu daa neex. Man démb rek maa ngi ñaan Dakar ñu may ma sama loxo. Mooy ma caw démb rek maa ngi ko ñaan, bàyyeegu ma ko de, loolu daa neex.
Jóobu, noo déggee Ousmane, discours Ousmane Sonko gi? Ñi ngi wax léegi ci ay fictif yu ñu def ci ab kii nga xam ne presque 1000 employés yoo xam ne dañ leen di fay ci salaire u Sénégal, Macky Sall da leen daan fay te liggéeyuñ. Ousmane Sonko waxaat ñu fële ca pôle urbain ak caay-caay gu fa amati suuf suñu dagg joxe ak 25 immeubles yu ñuy jaayoon, mais ci xereñteefu nguur gi récupéré waat nañ ko.
Waaw, di wax ndaal, di wax ndaw ñi ne leen ku ci amut liggéey ñii fi jóge la nii ñu daan doxalee la façon doxalin yi nga xamante ni moom lañ doxalee, muy pratique yoo xamante ni man dama xamut alal ju toll noonu lan lañ koy doyee, yi ñuy alal ji ñu doon giiroo.
Ñan la? Waaw.
Maanaam yëf yi dafa mel ni giiroo quoi.
Ngay dégg ay 40 milliards. Benn waaye ñu ni moo ko moom.
Séddoo Pàccoo giiroo alal jooju laa xamul lan lañ koy doy.
Mënuñu ko lekk seen
Fas yéene maanaam di dund ba di dund di dund ba dee ci alal ju bon, loolu musiba la.
Vraiment.
Dund ba dee ci alal ji nga xamante ni bi moom
Léegi jeex na lekk bu gaaw lañ koy lekk léegi, moom mënuñu ko lekk.
Ah?
Lekk bu gaaw lañ koy lekk.
Non, dañ ko mën a lekk.
Mënuñu ko lekk.
Wallaahi mënuñu ko lekk.
Mënuñu dara.
Day jaxasoo, duñ xam fu ñu koy def.
Mënuñu ci dara. Assane, da ngay dégg ay 40 milliards, fu ko nit di lekk?
Assane, loolu mënuñu ko lekk.
Foo koy lekkee?
Mënuñ ci dara.
Yow 2 milliards ku la ko joxoon da nga koy toog di ko xool rek.
Dañuy lekk di tourner, alal ji gën a bari. Ñaan lu mu demee nii, maanaam mënuñ ci dara te duñ ci liggéey, duñ ci def dara, dañ koy làq di ko rabaske, sonn ci.
Wallaay.
Alal ju mel noonu nga maanaam coono gi la alal ji di teg rek.
Wax nga dëgg.
Da leen di teg coono koo xam kenn mënu laa wax ban façon coono.
Fu ne nga koy denc. Wallaay wallaay.
Làqatu fii, wutab tool, gas tool ba wax dugal fii di xam nga naan damay nëbb ku jub tool ba nga kii naan wut ay caméra yu tiim tool ba naan diwe nga fay ñëw, am na ñuy kii, maanaam après ci fitna sax la ñuy ne.
Dem ci bâtiment commencé tabax, ndeke da nga fay denc.
Bu ay policier rombee rek nga tiit ni wi sama ndey baadu tool ba la ñuy xool. Xam nga ci fitna la ñuy nekk ba faatu.
Dëgg dëgg de.
Comprendre, donc amul sens quoi. Amul sens. Léegi nag bu ñu ñëwee ci yi mu wax de, gis nga son bi, billaay, xaw ma bërki démb la, xaw ma bërkaat démb, damaa ànd ak kaañ yi, maa ngi koy wax rek tey kii ci suba, dañoo ànd ñu romb CICES. Ma ne ko gis nga de kaañ yi, maa ngi koy wax de, ma ne ko kaañ yi, gis nga fii de bu ñu jëloon CICES bi indi fi ambulant yi, problème bi ambulant yi jeex, parce que fii accessible na, nit ñi dinañ lool. Ma ñëw démb di déglu, dégg Sonko di wax ne CICES kii, ma ne oh là là, ma ne kañ ji la ma la doon wax ngi nii, ñii CICES bi ma la doon expliquer ne la mën na régler problème ambulant yi, mi ngi noonu. Parce que man dama gëmoon ni bon nguuru Macky Sall ak yooyu ñu nguur yooyu bëgguñu parce que dañoo bëgg suuf. Maanaam buñ xoolee.
Si.
Parce que attention ni gars yi bu xalaat a jël CICES, le fait que nga am xalaat bi.
Dugal fa ay
Man dama jàpp ni le fait que ñoom ñu am xalaat boobu. Xam nga yàgg na fi. Pourtant dégg nga fi lu yàgg ñaan CICES nii na, maanaam gars yi seen xalaat musuta nekk ñoom. CICES ñu koy yëkkati di fa yóbbu ñoo xamante ni bii surtout ay ambulant ñu fay jéem a jaay.
Waaw, pour ñoom Pour ñoom VIP rek lañ ko war a jox.
Musuta ne. Seen xalaat pour ñoom VIP la war a nekk wala leneen la war a nekk, wa ilaa sax ñu dagg ko def ko ay kii, parce que terrain yi foofu macha Allah, comprendre ko. Loolu moo li nga xamante ni moo nekk seen xalaat, mais le fait que ñii am idée boobu rek moo lay war ne la wóor na Yàlla ñii seen xel a ngi ci askan wi dëgg dëgg dëgg. Parce que le fait que ñu xalaat CICES
Waaw, loolu moom.
Mais kon gars yi fu ñu ko organisé ti?
Te su boobaa sax nit ñaa leen fay fekk.
Organiser CICES.
Ndax CICES yaatu na di.
Yaatu na CICES.
Mën na dañ fay jël lañ fay jël lañ fay jël def ko li.
Waaw, yow Assane xam CICES kay dem nga fa ay yoon yoon.
Comprendre dañ fay jël loo xamante ni bi moom la ñu fay def pour yóbbu fa ambulant yépp.
CICES jàpp àll Assane.
Bu ko defee mu nekk marché boo xamante bi day mel ni comme marché chinois yi.
Loo soxla dem.
Nga xamante bi boo jubee loo soxla da nga naan fii laa koy wuti jee.
Waaw, buñ nee bàyyi ñu ne ñee koy jaay, buñ nee si ñee koy jaay, buñ nee dàll yi ñu ni fii nga koy wëree.
Waaw.
Waaw.
Comprendre nga xamante ni bii tey boo fa demee li nga soxla da ngay dem xam fi nga koy jëndee directement. Loolu Assane mbir la moo xamante ne bi mbir mu baax la. En tout cas loolu nga ne ñan ñooy nangu?
Mais gars yi duñ nangu. Gars yi duñ nangu. Ambulant yi.
Non, dañuy nangu. Ambulant yi fi mu toll nii ñoo la gën a bëgg ki.
CICES.
Ah, gisoo ba feenee marché Maam Jaara ba bañ romboon keroog.
Non non.
Mais CICES bokkul ak CICES CICES.
Kii place yi féete nii gars yi nanguñ koo jël.
Ba pare CICES jaay na boppam ba pare.
Non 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 non, bokkul.
Adduna bi fii Sénégal ñëpp a xam CICES.
Jaay na boppam Assane. Non non, danañ nangu. Ambulant yi danañ ko nangu.
Bañ a nangu.
Danañ ko nangu. Parce que bu ñu réew noonu lañ koy defaree. Joxal nit ñi foo xamante ni fii fu kii la nit ñi liggéey daal de lool.
Ñuy jaay luñ bëgg.
Mais li ma gën a impressionné son bi ci discours bi,
Mooy.
ngay xool discours bi ni mu demee. Ousmane Sonko dafa nuyu Bilal booy yuuxu.
Waaw.
Mu affronté leen, wax leen dëgg. Comprendre, wax booy dëgg, wax maire yi dëgg. Jaar ci Bilal pour wax ak maire yi aussi. Li mu wax booy mu nekk wax joo xam ne wax joo am solo la. C'est pas que ni nit ki daf la def loo xam ni yow peut-être laal na la directement, neexu la rek nga ne woo. Parce que ni nga naan woo mu wax la ne la yëf yi nga nekk noonu ñi ko séq ñan la. Dafa am ñu am seen place, am ñu dëkk ca gox ba. Comprendre nga? Am yow ci sa jëmmi bopp, am mairie bi tamit luy taxawaayam, am état li war a doon taxawaayam. Léegi mu wax ku ci nekk li nga xamante ni bi moom moo ci sa taxawaay. Mu expliquer leen, wan leen ne leen maire yi tamit nañu woyafal. Parce que am na loo xam ne maa ngi mu ne maa ngi ñaan maire yi ñu woyofal parce que bu am réew bu yàqoo du dañuy jekki-jekki rek bëgg a doxalee nenn ni. Comprendre pourtant ñun même chose loolu lañ toogoon fii di wax Bilal ne noonu la war a woyofalee parce que moom dafa war a xam yëf yi.
Waaw. Nga ne bu soxlaa tey jii tabaski na bàyyi ni leen màggal dama koy soxla affaire yooyu da nga ko kii loon.
Waaw. Voilà. Xam nga moo wax ne bon nga xam moom laa doon wax ma ne bu may dëgër man bu ma doon dëgër piir, ñi may dëgër piir moom danañ fa jóge, mais bu ñu fay jógee it ñoom ci seen jëm bopp dañ xam ne ñu ñoo ma tooñ.
Problème du am. Waaw.
Parce que dinaa ànd ak ay caméra ñëw ñu ñaan ma ma may leen.
Waaw. Ma ñi ba tabaski jot.
Ci kanamu Sénégal yëpp.
Fee kanamu Sénégal yépp ne leen yéen a ko wax, ñu ne ma waaw, dimbali boo nga dem ñu tàcc ba.
Waaw.
Ngeen leen weer sangam dinaa ñëwaat.
Daal di ah pourtant parce que nag yéen ñu nekk yéen ak kii kërëb kërëb.
Bu desee ñaari weer di nga ñëwaat. Ni leen baa fàttewu leen ma. Waaw. Bu desee ñaari weer.
Boo ñëwaatee mën nga ñëwaat sax ñu ne grand kii ah pourtant yéen a ma ñaanoon de, gis ngeen de.
Waaw. Ah, des na ñaari weer. Des ngeen ñaari weer.
Waaye nag ba tey mënuma leen a force. Ba boo fay jógee bu baax daje sa waay nag wax dëgg fa Yàlla muñ na ba sonn, ñun la nag affaire bi ñun la parce que booy comprendre rek quoi, comprendre nga.
Sonn. Dëgg dëgg de.
Te booy wax dëgg fa Yàlla gis nga dañu am mérite. Moo tax pareen saay boo gisee lenn yi wax dëgg fa Yàlla di leen dal da lay naqari.
Day metti, da lay naqari.
Xoolal fii ale bi booy yi ni ñu bëggee Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Wallaay waaw fii.
Xoolal booy yi ni ñu sonnee ci projet bi. Pourtant ñi ngi nii ñoom ñëpp ñi ngi lal fii. Comprendre nga? Imagine léegi yow tey nga jekki-jekki rek ñu ramasser leen.
Oh.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Xam nga da lay naqari. Parce que da ngay xam ñii fi ñu toll. Ñi nga xamante ni booy yi nga xamante bi dañoo yegg ci Ousmane Sonko. Comprendre nga? Te ñii nu mel nii noonu la ñëpp booy yëpp mel.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc ñooñu wax dëgg fa Yàlla nga xam ah?
Waaw, taala mi de ni mel ëpp na moom taala mooy ma ne taala booy bi nekk fii ni mel ëpp na taala moom laa ilaha illa.
Du ñooñu booy wax dëgg fa Yàlla macha allah ñoom kañ beneen affaire la.
Booy dañoo sës.
Xam nga ñooñu sooy bu nga gis yooyu yëpp nga xamante ni bi ñu ngi koy daj. Parce que lépp rek bëgg réew mi normal, ñoom ñoo la gën a xam ni bëgg nañ réew mi normal. Mais xam nañ ni yii ñu nekk nii tamit nekk nañ ci loo xamante bi lu normal, mais dafa am ku dem ba xam ni ku xeex ngir lu normal am ci dëkk bi. Moom mu leer ko ne li mu nekk normal, nga ñëw ngir defar ko mu pour mu normal.
Xam nga ne da ciy ànd ak yow.
Da ciy ànd ak yow.
Mais nag lépp loo gis waxtaan la.
D'accord.
Ñu xool noo xamante ni bi noonu lañ koy defee. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo. Parce que booy yi dañ cee ñàkk lu ne. Dañ cee daj lu ne.
D'accord.
Te wax dëgg fa Yàlla mérité nañ état wal gestu leen, taxawal leen, jàppale leen. Loolu mooy li nga xamante ni bi nag moom la expliqué fële.
D'accord.
Donc loolu ñëpp dañ ci war a ànd. Parce que bi ñu demee ba yoruñu liggéey it, yoruñu lenn, état joxu leen lenn, jéem nañu créer seen bopp dara.
Macha Allah.
Demuñu wuti jaasi wala wuti dara dem jëli ji yëfu kenn. Waaye jéem nañu taxawal dara, di gagner seen vie honnêtement. Ñooñu wax dëgg fa Yàlla, boo amee peuple bu mel noonu war nga leen a mën a jariñoo. Te gis nga li Ousmane Sonko wax ne gis nga yu bari yi nga xamante ni moom la ñuy wax ci pôle yi nii. Il suffit que mu daa dee am loolu rek lenn la ci wàññi affaire ambulant yi ni ñu dajaloo ci dëkk bi. Parce que ku ci ne am na foo jóge. Bu la leeree ne yow mën ngaa toog ci sa dëkk lenn di ruus nga yaay am. Boo defu ndànk dootoo ñëw. Bu njëkk ba fii Sénégal dañ jàpp naa bu nawet jotaan dañ daan dem tool yaa nga doon neex. Ah, boo waxee fii ne ñu bëgguñu liggéey, dañ daan bés paa yoo xamante ni dañ daan liggéey fii, nawet ñëw ñu daa dee dellu dëkk ba, bàyyi fi place ba.
Dëgg la.
Te buñ ñëwaatee fekk ko fi.
D'accord.
Donc
Jërëjëf.